Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wala Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii si Poste Thiaroye, ñu seet si ki nga xamante ne moom mooy les Tarkinda. Su ma nee les Tarkinda, Abou Ndiassé ak Coly Faye doom day Siteu, ñoom dafa mel ni ñoom ñoo doon bëre jour combat boobu ba jusqu'à présent ñoom it dañuy bëri. Ñu fas yéene waxtaan ak moom démb face à face Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Di nuyu waa Jàmbar production. Gis nañ nag ni mu demee, coow li bari na. Siteu, Modou Lo mooy roi des arènes, da ko waroon takkal couronne bi. Dégg nañ coow li, Siteu dafa saaga Modou Lo, coow li daal en tout cas de toute façon bari na, du samay kàddu nag. Démb daal en tout cas ak lu mënti xew, face à face bari na coow. Ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Abou Ndiassé. Tarkindaa bi nag wala turkindaa.
Loolu si wax baax na. Non, Fama Dia, maa lay fay. Xam nga, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, ma jógee di sant sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke alxuraan. Waaw, di sant tund bi yëpp, bloc siège bi yëpp, di sant Lamsaar, di sant ñëpp, waaw.
Nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkkee ak yow, làmb ngeen ba pare de, waaye instant bi wala ba tey yéen a ngi làmb?
Non, làmb nañ ba pare de. Ah, c'est que làmb ji moo bëri coow rek. Waaw, loolu kese la quoi, mais man pour man du dara quoi.
Coow lan la bëri?
Non, coow làmb ji dafa demoon ba am ampleur rek. Ndax fi làmb jóge ak fi mu jeexee la rek.
D'accord, mais est-ce que mënoo leen gëm Yàlla? Gis nañ combat ba mu génnee ba mu jeexee ba tey coow li bari na. Modou daan na, daanuwul, déposé ngeen li nga xamante ne moom mooy recours, ñu rejeté recours bi, ngeen def appel. Mais loolu nan nga koy déggee ba Siteu bëree ba tey coow li bari na de?
Waaw, mënut a ñàkk, parce que li tax coow li bëri, ñëpp gis nañ li xew. Loolu rek moo tax coow li bëri. Man jàppee moo tax non, mais yéen gis ngeen ko.
Loolu moo xew.
Gis ngeen ko quoi, li xew si làmb ji ñëpp gis nañ ko. Waaw, làmb ji li si xew, ñëpp gis nañ ko, coow lee bëri rek. Mais nag wax dëgg fa Yàlla, waaw.
D'accord, mais ni Siteu bëree bariwaat na coow, bari na polémique. Stratégie la Siteu bëree en tant que doomu ndeyam, yow ñi ko ñi ni mu bëree ci stratégie bi tamit noonu nga ko xool.
Waaw, mais nit ñi bu ñu fàtte ni Siteu bëriwul 10 minutes te joxuñu ko 5 avertissement, làmb ji jeex. Gars yi nañ bàyyi suñu nekkee. Waaw, Siteu da ñaar la am, Modou Lo am benn, Modou Lo am ñu Siteu ñett la am, Modou Lo am ñaar. Da bay seet Modou Lo benn bi moo génn. Xam nga li ma la, Siteu ñaari avertissement la am, mooy ñaari mu génn, beneen bi dañ ko avertissement verbal la. Waaw, te bëri nañ ba temps bi jeex. Kon kooku dawul, kuy dawul temps bi day maanaam balaa 10 minutes làmb ji jeex.
Waaw. Dégg nañ démb Modou lu mu wax que ni Siteu bu taxawoon combat bi jeex na bu yàgg, dem na ba leen tooñ naan ay daw kindaa. Mais ñu gis nu coowu làmb dafa bari, ñi ci ëpp dañ ne Siteu stratégie yi muy bëree, est-ce que dina ci mën a daan VIP yi, ndax du nangoo jàmmarlu ak ñoom, du nangoo taxaw ak ñoom, day daw combat yi ba mu jeex. Def na ko ci combat ak Lac de Guiers, def na ko ci combat ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, dem bañ naan ko Lac 3.
Waaw, xam nga làmb moo neex rek. Mais Lac 3 moom boo xam ne moom mu ngi gën a jëm si kaw. Xam nga, te ñun li ñuy wax rek, Siteu maanaam tey bu leen neexee ñuy wax loolu, ñun loolu safuñu. Xam nga la safuñu. Siteu moo fi bëre guy gi boppam toj, mu bëre combat bi ba mu jeex, guy gi daan ko jël bu yomb mu ñibbi. Te guy gi warul daan Siteu, nekkul sax mbër bu war a daan Siteu, guy gi si boppam moom. Mais Yàlla moo ko nag moo ko bàddil. Mais ñu ne dañ ko nangu. Nit da ngay nangul nit. Xam nga li ma la, mais tamit Siteu tamit mbër la, daa mu topp si ginnaawam. Gis nga ko bi mu commencé teg combat am si yoon, bàyyi affaire xale mi yooyu, mën nga gisati mbër daan ko si.
Ba mu commencé bëri stratégie bi.
Non, du stratégie. Kon Papa Sow stratégie laa bëre moom, laa dëggee stratégie dama bëre ak moom. Xam nga lan moo nekk tey mbër boo xam ne amul fula wala koo xam ne dañ ko avertir cinq fois balaa temps bi jeex, mais koo xam da nga bëre ak moom ba temps bi jeex. Mais nan ngay xeexee ku mel ni Modou Lo, nga xam ne dafa mën a fente coup premièrement, boo koy dóor ni muy dugalee boobu, kooku boo taxawee doo ko dóor mukk. Loolu nag du ñu gis ay nit, xam nga Yàlla nattu leen si ñun ñu nekk làmb di xool xam luy làmb ba pare di bàyyi Siteu bëre noonu.
D'accord, mais dégg nañ ci waxu Modou, nee na moom xamoon nañu combat bi ni lay demee, Siteu du taxaw. Kon dafa mel ni information boobu egsi woon na, conseil boobu egsi woon na ci Modou Lo.
Non, c'est que gis nga làmb ji nañ bàyyi loolu.
Gis nga Modou Lo champion la, nit ku baax la, xam nga. Mais tamit gis nga nit Modou Lo si daa ko njëkk a def loo xam ne maanaam si làmb mbër musu ko def.
Mooy lan?
Mooy ni mu bëreek moom. Te gis nga ñi, gis nga xam ne ñoo yàq làmb Modou Lo, chroniqueur yi, yenn chroniqueur yi, parce que bi ñu demee ba gëmloo ko ni 35 combats ak ñu bëri, ñu bëri tey dañoo am kersa quoi, parce que ñu foogoon amul, mooy ñoom li ñu doon wax gisuñu ko, parce que ñoom loolu ñooñu ñoo yàq làmb Modou Lo. Ndax Modou Lo dafa dem ba jàpp loolu si bopp bi, te làmb du loolu, gis nga làmb.
Loolu dépassé na, parce que Modou ak fi mu toll, ñi mu bëri ñëpp, est-ce que dina déglu nit ñi?
Waaw, léegi nag loolu moo tax mu jàpp ne xam nga ku daan Ama Baldé, daan Boy Niang ak Eumeu Sène, da ngay jàpp ni Siteu benn mbéj nga koy dóor mu dali fële, mais dafa bii du yooyu, loolu da leen ko yàgg a wax.
D'accord, bii du yooyu kon ni ko Modou waxee, mais tey combat bi yow, est-ce que yow ni mu jeexee kontaan nga ci le fait que mu jeex, coow yu bari, Siteu stratégie mi bëree na ko bàyyi, na ko bàyyi?
Xanaa gars yi tey lañ nangu loolu, xanaa gars yi tey lañ wax loolu. Man moo tax am na wax yooyu mu gondiwu ma quoi. Gis dafa am wax yoom waxu bu yàggee waxu soxor lay doon. Nit doo ko soxore. Gis nga Siteu li ko Yàlla may, Yàlla moo ko may, doomu aadama mënu si dara. Gars yi il faut ñu xamaat loolu, borom bi moo ko teg si moom, te bu jeexoon tey day jeex.
Mais Modou nee na, Modou déggoo lu mu wax, Modou nee na moom Siteu fi mu ko àgg bu doon moom la jeex na bu yàgg. Dégg nga ko ba mu koy wax.
Mais fan la Modou egg Siteu? Xam nga tey gars yi ñu ngi décortiquer sax, mais ñi décortiquer sax xamuñu li ñuy décortiquer, ndax ñoom seetaanuñu làmb ju bu baax. Xam nga la moo tax moo la lool, parce que gis nga Modou bi Siteu jàppee mu jàpp, gis nga beneen loxo Siteu bi, xam nga ñu ngi naan Modou après doo ko dëbb naa xaw ko dóor mbot yooyu. Foofu Modou moo jàpp téere Siteu nii, Siteu jàppaat loxo bi nii. Mais Modou foofu kon man pour man moom moo tëj bëre bi. Gars yi ni ñuy décortiquer nañ koy xoolaat bu baax. Boo seetaanee te image bi ma lay wax nii, bi ñu jàppantee Modou, maanaam fii moo tax Siteu bi muy bàyyi loxo bi Modou, maanaam foofu noonu Modou di ko jéem a dóor. Foofu Modou Lo moo jàpp téere Siteu, moo tax Siteu jàpp loxo bi nii. Mais ñu bëri dañ jàpp ne Siteu moo téye loxo Modou ba Modou mënul dóor. Non, non, nañuy xoolaat. Modou moo jàpp téere Siteu bi, mais loxo boobu buñ ko bàyyoon bëre day am foofu. Te dañu waxoon buñ jàppantee làmb ji jeex, pourtant jàppante nañ. Modou Lo foofu mënoon na tijji bëre, mais instant da doon noppalu. Waaw.
Am ngeen betteel ci recours bi wala bettu leen?
Non, xam nga tamit gis nga làmb, gis nga dafa am ñoo xam buñ jiitoo rek loolu day yàq. Gis nga bu fekkee àttoo da nga war a bàyyi ba lépp jàll nga doog a wax.
Ndax ngeen a déposé coow li génn.
Non, parce que avant ñoo déposé sax wax ji bëri na.
Recours bi du jàll.
Parce que ñi si wax moo bëri, te pourtant waruñu wax, ñoom àtte wuñ ñu. CNG moo ñu boole chef yi, ñun ñëpp lañ koy xawma. Kon ñoom ñi toog balaa ñuy wax ay wala balaa ñuy analyse, nañ bàyyi ba verdict génn.
Mais ñoom ci règlement lañ ko tegoon.
Mais ñoom seen règlement boobu du règlement, parce que règlement ñoom joxuñu ko, CNG moo ñu war a wax règlement. Ñoom mën nañ wax loolu, mën nañ wax lépp, dëgg la, mais c'est que ñun ci CNG lañ tënku ñun ñëpp.
Ko recours bi amoo ci mbetteel?
Non, parce que après gis nga dafa am loo xam ne bu jiitoo rek, waaw, maanaam mooy loolu. Waaw, te gis nga làmb dafa doy waar. Waaw.
Mais ci affaire antidopage bi coow li bari na, Siteu li tax deful, dégg nga coow lu ne dafa li si dul woon, dafay bañoon gàññe, mais loolu lan nga koy déggee?
Mais xam nga nit ñi ndeysaan dañoo dof, xam nga moo dañoo dof. Siteu mën na bëre 220 minutes, bu dee li mu bëreeg Modou Lo moo leen jaaxal, muy daw noonu di gën a cali. Siteu noonu la mel, lu làmbam di gën a waaye loolu ay ree la ma.
Yaa ngi koy dégg.
Xam nga la ma day ba pare ñoom bu fekkee noonu la ñuy defee seen lii, nañ ko xoolaat. Xam nga la ma nañ ko xoolaat, parce que yow ñaar leen mënuñu dugg si géej gi rayante, làmb bu am coow nga bëgg leen boole foo xam ne xanaa loolu rayante leen. Mais nañ waxante dëgg. Te Siteu taxul woon ay kii de sër rek nii de, dafa ngembu. Waaye doo ma bàyyi nit ñi nañu, waaye nit ñi wéruñu. Waaye Siteu mën na, Siteu xanaa mu entraînement la mujj def. Siteu entraînement la mujj def. Siteu léppam bëre la, bëre bëre. Siteu contact mën na contact ba contact, gars yi dañuy tax contact, mën na contact ba tekki te doo ko gis mu, parce que loolu si deretam la nekk, doo ko yàgg a def. Siteu entraînement la mujj def.
Kon gars yi dañuy jaawale.
Waaw, kooku mën na bëre 120 minutes, 220 minutes te du ko yëngal, parce que loolu la, maanaam loolu may métier, maanaam bëre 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 bëre, maanaam loolu la gën a focus si lu muy def. Moo tax ñiy wax ñooñu bu fekkee li mu bëreeg Modou Lo moo leen yéem.
Moo tax ñaan li si dul.
Waaw, xam naa foogu ñu woon ne Siteu war na mën a joxe loolu. Mais Siteu ñaata mois mu ngi nëbb boppam, nekk si entraînement yu métti. Sama téléphone bi toj ba mu la woon vidéo yi, naa sama téléphone bi naa ko defar pour dugal ko pour vidéo yi gars yi gis ko, xam ne kii dafa waajal waaji bu baax, waajalu ko ak wax.
Dafa ko lëlu. Li jaaxal nit ñi mooy kenn xamul woon si lu mu nekk.
Mais ba tey yéen a ngi contesté, ndax dégg nañ Modou lu mu wax, ñi ci ba ëpp li ñu wax que ni Modou daanuwul, CNG att ne ñi ngi xaar appel bi. Mais démb gis nañ ngeen def face à face mais Modou ak Siteu, gis nañ coow, yow yaa ngi fa woon, mais nan nga ko jàngatee démb face à face?
Waaw, rafetlu wu ma ko avant tout. Xam nga nit doo rafetlu ñoom ñaar mbokk ay lu rafet xañ na si ba pare. Mais avant loolu, gis nga li ngay génn, am ñu naan daanul, mais am na ñoom nee nañ daanu na. Waaw, loolu mooy sport. Làmb nag, bu ñu demee ba loolu am si làmb rek, kon làmb jooju war nañ ko xoolaat. Te gis nga wax lii fi am yëpp, kenn rafetlu ko. Mais tamit surtout ku ki gis bi mu ñëwee, xam ni ñëwul woon sax pour def naka sudul noonu wala bañ a taxal Modou couronne bi wala yooyu. Mais gis nga wax dafa garaaw. Wax bu amee neer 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 jóg rek, ku si nekk après da ngay wax loolu neexa, parce que respect dootu fa am. Loolu moo fa am. Soxna soos tamit biñ ñëwee, moom moo laal foo xam ku si nekk sa góom la laal.
Khady Faye di ko nuyu au passage, sama doom day, sama xarit, barke yonent bi. De moom j'étais trop trop fier de toi, franchement. Niveau bi yóbbu ko ci beneen level, sama dama kontaan, sama doom day bi, kenn du yow Khady Faye. Aca continue.
Wax rek lay def.
Wax rek démb level si bi da koy yokk.
Non, moom nii la mel.
Sama doom day.
Waaw, mais mooy loolu, yéen ñaare yem rek. Mais moom nii la mel, moom wax dëgg fa Yàlla.
Non, day yokk niveau bi.
Moo fi waxoon Gris Bordeaux
waaw, yooyu yëpp garaaw, c'est une histoire ancienne.
Balla Gaye léegi laa. Mais xam nga tey signature bi mënoon na jàll te li gars yi gis nii sax du fa am. Parce que Siteu boo gisee sax bi mu ñëwee am na kersa sax pour xool Modou Lo. Billaahi wal kitaab bi, boo xoolee premier ñu mu demee, Lamine Samba mu ngi koy wax. Mais Siteu dafa mel dafa am kersa si Modou Lo parce que cër bi mu ko jox la. Mais tamit nit kenn du ko jéem a minimiser wala nga koy.
Modou minimiser.
Waaw, mais xam nga tamit, xam nga am na woon day yow, non, mais nit, mais yow gars yi, xam nga moo gën a bon si àddina. Ngeen toog di waxtaan. Journaliste boobu ne ko dañ ne xaw ma la, mu ne loolu boo ko waxul woon sax dama koy wax, parce que nit bu fekkee ñi lay conseiller dañ lay conseiller sax naan la xaw ma lan daw wala arrière, loolu ku ñàkk jom. Te Siteu du boromi jom la, Siteu ku am jom la. Ñun ñu ànd moom sax xam nañ dafa am jom.
Moo boobu daf leen frappé yi.
Frappé wu ñu naa, parce que dérangé wuñu. Mais ki nga ko wax tamit, wax boobu xaaru ko si moom, xaaru ko si Modou Lo. Kon moom it bu ko déggee si koo xam da nga ñëw pour jox ko cër, wax ak moom lépp si respect ak yar ak teggin, parce que jeex na, jeex na. Yow ñu nag parcelle mosul ñaaw comme ñaaw bi nii, lu rafet lañ mos a séq.
Dafa ñaaw.
Non, mais instant bi dafa ñaaw, Yàlla dëgg la bëgg te warul ñaaw, mais dafa mës a rafet.
Mais est-ce que tey tam comme respect bi ngay wax, Modou kilifa la, Siteu kilifa la, mais est-ce que tey Siteu warul woon dawal compréhension? Mais est-ce que tey ñuus waroon na faa mën a am? Ñu baal ma sax ci kàddu gi.
Dañuy waxtaan, mais tamit xam nga tey gis nga.
Ñuus daan loolu.
Waaw, da ngay déglu, mais boo loolu bu waru foon am, mais tamit ñàkk jom tamit waru foon am. Yàlla dëgg la bëgg.
Est-ce que xale du tane mag bi?
Non, tane, mais gis nga xale, gis nga mag. Modou Lo kilifa la, dañ ko koy nangul. Mais moom it bu Siteu juumee, moom juum na, parce que kàddu ñàkk jom waruñu ko xaar si moom. Siteu ñaara signature lu nekk wax nañ, da nga ko mës a gis mu jànd ko baat. Journaliste yu nekk wax na leen, mu leen kii dama ko respecté parce que sama yaay moo ma wax loolu. Kon kooku mu ngi bàyyi xel. Mais tamit nit doo ko sous-estimer, ay nitam toog wala ay xam nga loolu kenn du ko def doomu aadama. Fama Dia am na fa moo la fekkoon sax bëgg la, maanaam xam nga bëgg la, waaw, da ngay gis sa bopp. Doomu aadama yëpp noonu lañ mel.
Mais est-ce que tey loolu noonu, si c'est à refaire, nekkul loo xamante ni réccu na ko?
Non, xam nga tey pourtant bi ñu ko laajee si Pambay lu mu wax, damay dem ba foofu jéggalu ko. Kon kooku Papis noonu, keneen noonu. Mais li ci gën a garaaw mooy baatu, gis nga nit tey boo ko xasee rek yeey nga ko. Nit am na ñoom nga dóor leen moo gën nga xas leen.
Mais da ngay jàpp ne kon Modou Lo li nga ko wax noonu, Siteu am na ci droit wax loolu?
Non, man pour man Modou Lo warul wax loolu, mais Siteu tamit warul wax loolu. Buñ nangee ni Siteu warul wax loolu rek, war nañ nangu ni Modou Lo moom it warul wax loolu, parce que lépp loo gis respect la. Mais mag bu joxul xale respect, dëgg la, xale war na mën a muñ, mais am na kàddu yoom boo ko waxee xale, xale tamit da lay tontu rek. Waaw, donte ni waru ko tontu la wala waru ko wax loolu, mais Modou Lo tamit amul droit ne Siteu comme même ki lay conseiller wala ku lay conseiller boobu, ku la koy conseiller, xam nga ñàkk jom, xam nga loolu affaire ñàkk jom la. Siteu ñàkkul jom, am jom moo tax mu yegg si fii. Ndax bi nii la toll di ñëw ñu naan du nekkam dina nekk. Waaw, te nañ bàyyi, dëgg la, Modou Lo moo ko may chance, mais Modou Lo il faudrait mu bëreeg Siteu.
Mais est-ce que tey lii bu continuer, ñoom mag ñi dinañ ñeme may booy chance? Ndax dégg nañ léegi ñoom ñu ne da ngay may booy chance, mais duñ la respecté quoi.
Gis nga, nañ bàyyi loolu. Fii làmb bu nekk jaar na fi.
Xam nga li ma la fii, gis nañ fi Balla Gaye, Tyson ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Gars yi nañuy xalaat te lii garaawul. Xëy na wax ak baat ak tontu la, te ñoom ñëpp xaaruñu ko fa woon. Donte ne nag Modou Lo juum na, mais Siteu juum na, parce que Modou Lo après dafa énervé, Siteu tamit énervé.
Parce que gis nañ loolu mooy yàq signature bi.
Waaw, te ki ko yàq mooy xale bu jigéen boobu biñ koy interroger.
Deful dara.
Waaw, mais liggéeyam lay def.
Parce que dafa ñëw pour neexal signature.
Li moo tax neexal na ko, mais nag Mais non, mais signature bi, man pour man loolu làmb ji jeex na ba pare.
ñoom ñu am maîtrise. Ah, mais liñ fa am yëpp, yow ñu am opportunité am Siteu, am Modou Lo. Kii dañ doon wax day daw. Modou Lo dafa am blessure. Mais loolu nag pour ñun ñuy seetaan, ñun dañoo amoon envie. Loolu mooy moo tax ba ko xadi ba mu laalee góom bi, ñëpp ñi doon nelaw ñëpp ay.
Xam nga tey li may wax, dafa laal góom, ku nekk dala wokk. Mais ku nekk dala wokk, mais Modou Lo moom it bu wo maanaam moom moo njëkkee débordé, parce que bu débordé wuloon Siteu du ko mës a wax baat boo xam ne sax, parce que ku xool Siteu bi li mu toog lépp, billaahi mënul siggi xool Modou Lo, parce que am na kersa si moom.
Am na solo.
Déggoo Lamine Samba mu ngi koy wax ci nee na ñoom ñaar ndeysaan dañoo rusante, pourtant dañoo rusante.
Am na solo.
Mais xam nga ba pare li ñu maanaam li ñu dund mu ëpp lii foofu.
Mais ñu xëy coow.
Xam nga la moo tax? Waaw, mais Sénégal moo mel noonu. Sénégal moom xoola ñi nga xam dañoo far ak yow, dañuy def seen live, kii warul def lii, warul def lii. Ñi far ak Modou, ñi far ak Siteu, si Modou Lo tamit warul def lii, warul. Mais ñooñu ñoom ñooy yàqkat yi. Siteu ak Modou Lo li ñu dund mu ëpp fop, parce que bu dee benn fan, ah, même bu ko Siteu sonnul si Modou Lo, ñun ay xaritam sonn nañ ko si moom. Même Modou Lo bu dee benn fan, même bu ko sonnul si Siteu, ay xaritam sonn nañ ko si Siteu.
Combat Siteu da ngeen ko doon jàpp.
Non, am na lu Non, am na yow man yooyu moom, man yooyu dama si daa, parce que man li may wax, man amoo benn problème, mais man dama gëm fi ma dëkk.
Ay combat Modou Lo. Macha Allah.
Man naturel du dara ba ñu ma dem benn kër mbër, mais yombul. Waaw, parce que yii yëpp dama koy sóoraale chaque jour, mais ñun ñëpp benn lañ.
Léegi am na solo. Li ci des mooy bañ tegee ko li nga xamante ne moom. Beneen bi mooy démb gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Siteu, Modou Lo ñu war ko honoré, takkal ko li nga xamante ne moom mooy couronne roi des arènes am. Kon gars yi niñ leen di tooñee rek, yéen ay nitu stratégie ngeen indi seen kaamin, ñu ne bu ko waat xam ne kii daanu na wala daanuwul, ñu soog a takk couronne. Ñooy affaire stratégie yooyu ngeen indi, dem nañ ba naan sax soxor la. Lan moo tax Siteu takkalul Modou Lo li nga xamante ne moom mooy couronne bi? Ndax su ma la ko laajtee, Siteu mooy Abou Ndiassé, Abou Ndiassé mooy Siteu.
Man neer yi man pour man neer yi, maanaam neer yi jug rek moo jaxase affaire yi. Waaw, mais du woon sax pour bañ a taqal wala, mais loolu la, parce que dem na ku nekk énervé.
D'accord.
Xam nga
est-ce que indaale yéen ñi indaale kaamil, est-ce que tegoo leen loolu avant ngeen di
Da ngaa gis kaamil yow.
Mais Siteu moom moo ne indaale na kaamil.
Waaw, ba tey, mais maanaam li ma la mën a wax mooy neer yi daal dem na ba tàng ba ku si nekk contrôle, parce que Modou Lo bi ñu ne ko nuyul Siteu sax, gis nga ko fi mu toog sax pour mu jóg.
Mais est-ce que la est-ce que Modou tey donte yéen a ngi contesté, est-ce que rafetul woon ak respect bi am seen diggante ak tamit li fa am, mu takkal ko toog xaar appelam?
Mais yooyu Li ma la mën a wax daal mooy gis nga signature bi moom mënoon nañ ko signé si jàmm. Xadi xale bi jigéen nu mu tudd?
Bàyyi Xadi Fay.
Du ma ko bàyyi de, moom daal moo wokku góomu sawaay, wokku góomu sawaay.
Mais est-ce que jàppoon ni tey couronne bi, yéen li tax li ngeen ko takkul la tey promoteur bi takkal ko loolu tey, est-ce que loolu rafet na?
Man xaw ma nag, parce que xam nga la moo tax, parce que rafetoon na ba mu war a rafet. Kon bu ñu ñëwee ba ci fin bi mu demee nii rek, loolu du ñun. Waaw, Yàlla la quoi.
Est-ce que seen xol ba tey moo mënul accepter roi bi Modou yóbbu ko?
En tout cas daal làmb lañ doon def. Waaw.
D'accord.
Làmb lañ doon def. Jeex na. Ku ci nekk xam nga na nga xam ni seytaane moo ne woon seen biir foofu rek. Waaw, seytaane.
D'accord.
Waaw, te seytaane mun na lu ne. Waaw, mais yàgg nañoo seq teraanga.
Bëriwaat bi noo koy déggee? Parce que Modou neen tànk tegul leen moom. Modou kay boo déggee événement sax wax neen foo xamante ne kenn du fa nekk.
Ndax xam nga tamit gis nga dafa am gis nga lit bu dara leerul Yàlla rek a xam. Bu waree leer dina leer, bu warul leer du reer, mais am na loo xam ne histoire da koy bind.
Mais li Siteu wax ni case bi, est-ce que d'accord ngeen ci case bi?
Siteu ragalul góor, Siteu bàyyi fi góor. Waaw, làmb mooy métier am.
D'accord. Balla Gaye Siteu, coow li bari na. Modou Siteu ni mu bëreeg Modou Lo, bu ko defee moom le lion de Guédiawaye moom boobu dem nañ bu yàgg, waa Guédiawaye naa nañ tee bu yàgg.
Waaw, le lion de Guédiawaye lion la moom.
Le lion de Guédiawaye.
Mais tey Yàlla mi Dëkk bi.
L'empereur de l'arène. L'empereur.
Ndigal ak kii la Mathieu, maa leen gis ñoom rek commencé nañu làmb ji. Gis naa ne arène nationale ku nekk tibb suuf, mais looloy làmb, sport la.
L'empereur.
Waaw, l'empereur bi laa bëgg a récupérer rek.
Balla Gaye 2.
Góor ñun pare nañ quoi, bu ñu làmb boole xam nga, mais lépp ci fair play xam nga mooy loolu.
Ponkal yi laa soxla.
Waaw, mais ñoom la soxla kay. Pim bi da leen wax benn wax. Day dugg seen biir tas ko.
Mais jàpp nga ne tey wax dëgg Yàlla, Siteu te combat bii di ñëw, prochaine combat ak ku mënti bëreel, mu daan ko woon lim gaañ woon lim gang pour mën a weddi tuuma liñ naan mënul dara ci VIP yi.
Incha Allah, loolu lañ gëm. Waaw, loolu bi daan ba mu tëdd.
Waaw. Fi may jeexale ak yow, coow li bari na ci wàllum dagg yi. Gis nañ rafet woon ko, Père Max wax na fii, kii wax na fii, da ngeen jàpp ñu leen dagg dafa bari.
Waaw, mais xam nga tey gis nga CNG bi fi jógee nii, maanaam ñoom li leen doon critiquer sax loolu si la bokk quoi. Waaw, parce que Balla Gaye lañ fi dagg 1 million, xam nga lan, coow li bëri trop. Mais pourtant même tey ñi chroniqueurs yi toog si plateau bi, pourtant déggoo sax ñu wax si waxu dagg bi. Te pourtant muy Siteu di Modou Lo, li leen dagg dafa bëri. Defuñu fa lu tax ñu war leen dagg xaalis yu bëri noonu. Làmb nañ ko organiser waat, gën ko organiser sax laay wax, organiser, mais ñu gën ko organiser. Waaye xaalis boobu dafa bëri de. Ay kii ay presque 3 millions, lan lañ fa lu leen war a dagg 3 millions? Ñooñu bëri ba seen temps jeex. Waaye nañ respecté mbëri gaan, loolu weccet la, mais na rafet.
Da ngeen a defal couronne, ndax am naa source boobu que ni da ngeen defal seen couronne en or pour teg ko ne pour mën a def ki nga xamante ne moom mooy Siteu roi des arènes.
Am na loo xam ne daal ñu ngi fi, ñu dañoo defoon genre xam ñun daal ñu ngi toog di déglu.
Mais defar ngeen seen couronne ak seen.
Non, yow instant bi ay débat nga bëgg.
Mais defar de, mais dégg naa coow loolu en Coly.
Ay débat di ay wax.
Coly nee na waaw. Coly moom nee na waaw.
En tout cas daal li si kanam rawali bët.
Mais kon couronne bi defar ngeen.
Instant bi dañoo toll si toog xool nu ñuy réunion waate waxtaan, xam nga di baalu ñëpp ak nag.
Mais couronne bi laa xam ne ko teg instant bi.
Eh Fama Dia.
Non, mais Abou Ndiassé, dañuy waxtaan. Defar ngeen couronne, teg seen chaise ak seen benn yat pour solo ki nga xamante ne moom mooy Siteu, def ko roi des arènes, seen roi des arènes jàmm ga.
Làmb la woon, jeex na, jeex na. Mais xam nga la moo gën a garaaw? Làmb boom da ngeen ko bëre, ñii ne yaa daan, ñii ne yaa daanu. Loolu rek am na, maanaam loolu rek, maanaam làmb la joo xam ne Yàlla rek a xam bu waree amaat dina amaat, bu warul amaat du amaat. Couronne bi tollaguñ ci, buñ ci tollee ba mu jot wala ñu war a def dara dañ koy def.
Mais defar ngeen ko.
Non, man wóoruma yooyu moom du ma si débat, mais li ma la mën a wax.
Tuma la.
Non, waaye ñun ragaluñ dara, ñun si dëgg la ñuy topp. Déggoo li ma la wax, mais si dëgg lañ koy topp.
Rafet na de.
Waaw, car macha Allah.
Sama bopp.
Car macha Allah.
Couronne en or boobu, est-ce que amul jama?
Waaw, yow bàyyi la, yaa ngi fi. Nañu Yàlla defal jàmm rek.
Wax dégg ngeen mbokk internet di wax loo naa ko. Mais maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, bëgg naa la, bëgg naa la, di bëgg ñëpp.
Est-ce que mën ngeen koo defar?
Xam nga maa ngi bëggee ñëpp, di baalu ak ñëpp nag, di leen wax xam nga.
Ah, bu Modou Lo bi, est-ce que mën ngeen?
Xam nga li ma làmb Làmb maanaam du nii la rek.
Couronne Modou Lo bi rafet na.
Des fois làmb xam nga tension mënu ci ñàkk. Rafet na ba fin bi mu war a rafet, seytaane dugg si te ku jigéen kooku moom.
Ñaawal nañ ko.
Moom moo ko ñaawal. Non, mënul ñaaw. Xanaa ñoom ñu bëgg mu ñaaw parce que àddina la rek. Xam nga li ma wax, àddina amul solo. Nit ku nekk day juum. Nit ñi nangoo ni Siteu dafa juum, nañ ko nangoo ni Modou Lo dafa juum, parce que moom mi mag moo njëkk a juum. Parce que nit kenn du ko xam nga loolu nag garaawul yooyu sax ay débat.
Ma dimbali la ko.
Non, non, kenn du ko xas.
En français.
Waaw, maa ngi jégalu.
En français.
Di jé waaw, kii Ahmed Guédiawaye day def ay cant, xam nga Ahmed.
Balla Gaye ko.
Waaw, loolu day dara. Balla Gaye lu ñu li mu yor la ñu soxla te dañ koy jël.
Ay cant.
Waaw, loolu waaye yow lan waaye loolu si nekk Guédiawaye samedi incha Allah si kàttanu Yàlla. Non, non, gars yi dépassé nañ ay coow, gars yi kilifa lañ, gars yi responsable lañ yow. Gars yi dégg nga ma la, gars yi boo leen fekkee seen kër yi wala nga fekk leen fi ñu dëkk, da ngay xam ni ay responsable lañ, duñu ay colossar de. Jàmm gën combat bi passé da nga dégg wala open press wala dara ñu ne dañoo jël alalu jàmbur wala dara.
Cant ak ngërëm ñeel na.
Dama lay laaj ndax xam da nga ko dégg si waa jàmm gën combat bi passé. Non, dañuy laaj.
Non, franchement nag dégguma.
Waaw, kon dem kon ngeen xam ni jàmm gën mooy loolu, jàmm gën ay quoi. Waaw, bëggee naa la.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.